Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Naby Vision.
Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu. Nin koy faral di defee ak yéen ci actualité yi, muy xew-xewu jamono yi. Mu mel ne ci xibaar yi déglu nañu ci lenn lu doon wax lu jëm ci wàllu dialogue bi ak wàllu élection yi nu jëm. Ba am ci ñu ciy woote ni danoo war a def dialogue te boole ci nitu diine yi. Man nag li ma waxoon mooy la jiitu ñuy fomm élection yi, dañ cee waroon a waxtaan ak nitu diine yi. Buñ ci waxtaan ak ñoom, fii duñ fi agsi ba lii di am di ci am, yàq gi di am, rey gi di am, gaañe yi di am. Lu tax mooy dañ cee waxtaanul ak waa diine. Bu nu demee ba jël ko nag ba mu agsi fii, ñu door cee dugal waa diine, wala bokk ñu bëgg cee dugal waa diine, wala bokk lenn ci ñu nu naan waa diine lan bëgg ñu dugal ci waa diine. Muy ñetti mbir yu bokkul. Kon liñ ciy njëkke moo di ne bu dee ci wàllu événement yi am, manifestation yeeg yooyu, ku ci nekk danga fay teg sa bopp. Ñun ànduñu ci ñiy taal, ndax dañuy xool ne lan doon taal bu ne ñun ñoo ko moom, du ñu neex. Ànduñu ci ñi ni rey, ndax ñan doon rey ku ci amoon doom wala nga am ci rakk wala jarbaat du la neex. Ba ci li nga xam ne bëgg nañ koo def muy li ñuy wax ay amnistie yooyu, ku ci nekk da ngay xool boo ca amoon doom wala nga am ca baay wala nga am ca jabar wala nga am ca leneen, da nga bëgg ñu génnee ko ci kaso bi. Kon ku ci nekk loo gis lu nekk teg fa sa bopp rek. Mu mel ne nag dégg nañ ci benn kilifa diine mu wax ci, mais kii fi lii fi wax ji yàqoo ci samay nopp mooy kilifa diine ga mu tudd ni woo na ko pour xamal ko ni dialogue bi nit diine yi dañ cee war a bokk. Ki ma dégg mu wax ci 2S TV la, journal la, muy sëriñ Mouhamadul Amin Sall bu Louga, mu sëriñ Abbas Sall. Waaye kim ni moo ko ci woo, ñu doon ci waxtaan ñoom ñaar, muy Ahmed Khalifa Niass. Te ñoom ñaar ku xam dara ci histoire xam ni yàgg ñoo mel nen ni ba tey jii ñu waxtaan ci lii. Kon loolu beneen affaire la.
Naby Vision.
Waaye li nga xam ni mooy tax lu mel noonu ñi xam duñ ko nangu mooy kenn ki muy Ahmed Khalifa Niass. Dégg nañ fi bu yàggul lu ñaaw lu mu fi wax Buxaari, wax ju ñaaw wax ko ci Buxaari, wax ko ci téeréem bi. Kooka kon ñun ñi nga xam ne ñooy jullit ñi duñu nangu koo xam ni wax nga wax ju ñaaw joo jëme ko ci Buxaari ak ñàkki teggin yi mu jëme Buxaari. Kooko ñu koy woo ci ay lu mel nii ci dialogue, moom mu cay am benn kàddu. Beneen bu ci des, bu dee sëñ Mouhamadul Amin Sall bu Louga, moom wax na ay yooni yoon ni moom musta voté te du voté. Kon ku musta voté doo voté, waroo dugg ci mbirum moo xam ne nit ñuy voté ñoo ko soxla. Bu boobaa yow booy wax looy wax. Kon daf ci am yoo xam ne bu amee li ci gën mooy génn ci ak nopp ci ak maandu ci. Beneen bi ci des mooy baatu dialogue. Bu dee ci tubaab dialogue mooy ñu waxtaan ci sunu biir ngir juboo. Loola dafa waroon a jiitu lii, waaye doo jël sa lu la neex ak sa sañ-sañ ba mu indi ay problème nga door a dellusiwaat ni da ngay dialogue. Bu boobaa mooy fowe gi ñuy fowe. Li fi am nag bokkut ak dialogue, mooy li wolof yi daan wax jolog. Jolog bu njëkk dañ daan wax ni da koo jolog ba lekk xaalisam wala da koo jolog ba yëf yëf da. Kon fi mu toll, yëf yi fi mu toll nii du dialogue ni ko tubaab tudde, déedéet, jolog la. Kon ñaari baat yooyu nan ko bàyyi xel bu baax a baax, muy dialogue bi ñuy wax li muy tekk ci tubaab ak li ñuy def nii ñun nan ko xamee woon ci wolof bu njëkk, muy baatub jolog. Kon li fi sës nag mooy lii ñuy def nii, ñoom ñi koy def pare nan lu baree bari. Mooy lan? Mooy ñi ànd ak ñoom ci yi nga xam ne ñi ngi ñu koy def boobu ba tey ñu di ko naqarlu te bëgg mu soppiku. Ñoom ak ñi ànd ak ñoom ñi ngi ak seeni carte, te li nu gëm te di ko yaakaar mooy date boobu ñu joxe danañ ko soppi def beneen date. Bu boobaa dana fekk ñoom ak ñi ànd ak ñoom ñu ci ay diil, ci ay jëflante yu baree bare yoo xam ne si mënuñu ko fee faram-fàcce, ñooñu ñoom seeni carte pare nañ ko. Kon ñi nga xam ne bëgg nañu ak soppi ko am, buñ fi nekk di xaar naan ay janan dialogue ak duñu dialogue ak danañ ko puuse ak duñ ko puuse, dem leen jëli seeni carte.
Xale yi, jigéen ñi, góor ñi, mag ñi, na ñépp dem jëli seeni carte téye. Ba buñ ko poussé, buñ ko puusul ak buñ ko avancé, buñ ko avancul, dialogue na noog dialogue nu, dana fekk seeni carte taxaw ba bu lu mën a am, bis bu mën a doon, dana fekk yéen ngeen mën a voté. Mais nax yi ñuy nax nit ñi moo di neen ñu tàyyelloo nit ñi, bàyyi ba nit ñi bàyyi, mais ñoom seeni élément ñoom jëli nañ seeni carte ba toog. Bu nu jekkee-jekkee ni nu bis sàngam la, bu bis boobee dana fekk ñoom ñu yor seeni carte, te bu boobaa la ñu bëgg la ñuy def. Kon wax ji dialogue ak amnistie yooyu yëpp waxuñu ko. Li nit ñi wax mooy na nit ñi dem jëli seeni carte ba lu mën a xew ak fu mu mën a xewe ak kañ la mën a doon, mu fekk ñépp pare. Jëli leen seeni carte di xaar lu am ñu xam ne loola la. Bu voté jotee ñépp dem voté ji. Ku masa wax wax ju ñaaw jëme ko ci Buxaari akub téeréem, ñàkke koy teggin, kooko soxlawun la ci lii. Koo xam ne si tamit mësoo voté te naroo voté, kooko tamit soxlawun la ci lii. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Boo tax na sama message bi dinaa ko yónnee ki nga xam ni moo jiite jàngalekat alquran yi ci région bi ak ki ko jiite ci département bi yépp, ñu xool nu ñuy def ba daje ci sunu biir ngir waxtaan. Waxtaan woowu nag dinañ ko tàmbalee ci kaw gën a fàttali sëriñ si ak ñi yor daara yeeg ñépp, imaam yeeg ñépp, ñu gën a xoolaat suñu bopp ba kenn ci ñun bañ a def lenn loo xam ne si danañ ca mën a jaare ngir di la def yenn yi. Man ni ma koy faral di waxee moo di ne bëgguma ci takk der yi, bëgguma ci xarit, te li ko waral moo di ne respect bu ma am ci ñoom, ki ma ciy faral di wootenteel ak di dégganteeg moom, dama ko wax fii ci kër gi ni ko boo gisee man bëgguma di am ak yéen yenn kii, mooy bëggumay def intervention, bëgguma nit di tooñ di ñëw ci man di ma indi ci yéen te fekk ne moo tooñ. Ma sañoon ku tooñ dañ koy teg ci yoon. Kon loolu respect mënu koo weesu. Waaye nag am na ci loo xam ni bu ñu demee ba bëgg ñu koo xañ wala ñu bëgg ko jëflante ak ñun ci manque de respect, bu boobaa nag war na noo toogaat ñu ni dellu fa nu nekkoon. Ndax Louga nag symbole la, waaye Louga la fa am lu histoire bu rëy bu fi nekk, rawatina ñun ñi fi nekk. Donc am na ay takk der yoo xam ne xëy na fi leen dëkk, waaye am na ay takk der yoo xam ne xëy na dañ fee ñëw. Ñu gis ne am na ci ñoo xam ne lu mel noonu daan na leen dal fii ci dëkk bi. Am na fi ñu fi nekkoon ci ay boroomi xam-xam, am na nun daan jëflantee noo xam ne tey mën nañ la ni diw ba mu defee nangam, diw nangam ji fii la mucc. Loola nag dafay jógul, te it waru fee jóg, te it waru leen koo bàyyi. Ndax it nag nit ku nekk la nga am nga am, la nga moom nga moom. Am na ñoo xam ni ñoom ñoo moom yenn sañ-sañ yi, waaye yéen it am na loo xam ne si nag suñu borom da leen koo jagleel. Kon faaw ñu toog suñu biir dajaloo xool nu nu waxtaanee ci suñu diggante ak ñoom, ndax buñ sañoon jàmm rek a ci am. Ndax Louga yéegukaay la, bari na ku ñëw fii Louga jaare fi say daraja di yéeg, te loolu la leen yéene. Mboolem ku fi nekk ci takk der, bu ñu sañoon boo ñëwee Louga garaat boo yor boo fi jógee day yokk, ni ko ñu baax ñi fi daan jaar ñépp di defee. Waaye nag am na loo xam ne tamit ku ko bëgg a jëflanteeg ñun, yoon bi mi ngi fi ba tey te du fi jóg. Ma di leen fàttali rek ci ñeenti araf. Benn bi di yaaga, ñi ko ci xam xëy na xam nañ ko, ñi ko xamul xëy na xamuñu ko, te bu boobaa danañ ci ca kanam danañ ci gën a dikk. Bi ci des mooy ñaari araf yi, muy faa gi ak taa gi. Bi ci des mooy ñetti araf yi, muy faa gi ak taageeg laam gi. Beneen bi ci des mooy ñeenti araf yi, mooy jiim ga ak yaaga ak raaga ak keef ga. Bi nga xam ne mooy benn araf bi muy yaagi, kooku la boroom xam-xam yi tudde woon yàq yaxeet yaa, nga xam dañ ci yàq nit ba mu yàqu yaxeet. Yooyu ba tey mi ngi fi. Faa gi ak taa gi mooy fett gi. Fett ku ne xam na ni ñu bari jëflantee tugg ko, waaye ku ne xam na fett ak ni mu mel. Wala ab tënk la. Ñett yi mooy fett gi, da nga ciy dolli alif, da nga ciy dolli laam, faa ak taa ak laam, muy fetal. Fetal googu tam ba tey mi ngi fi. Bi nga xam ne mooy ñeent yi nag, muy jiim geeg yaa gi ak raa gi ak keef gi, muy.